Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nit ñi doon yëngal keroog talaata ca Guet Ndar, ñañu ca jàpp yóbbu nañu leen kaso. L'Observateur nañu ñu ngi toll ci 31 doomi aadama ak benn. 17 la ñu njëkkoon a teg loxo, waaye ci diggante talaata jàpp àllarba lim ba dafa yokk ba yegg ci 31 nit. Ñoom ñëpp janoo nañu ak juge bi démb. Juge bi jël tuumay incendie volontaire, ndaje mu ñu def te tegewul ci yoon, fitna ak yàq alalu doomu aadama ak alalu nguur gi. Loolee la gàll ci seenu ndodd, ñu jël leen mandat dépôt, leen yóbbu kaso en attendant ñuy xam information judiciaire bi juge bi bëgg a ubbi ana lan lay jur. Vox Populi xëy dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk, wax ñu ne 31 doomi aadama ak benn lañu, ci ñoom am na ci 10 mineur ak ñaar. Sud Quotidien nañu démb ci alxames yi ca la ñu leen mandat dépôt. Le Quotidien dañuy wax ci xëtamu njëkk ne juge bi napp na 30 manifestant ak benn di ñoo xam ne dañoo jàpp ne fitna jaamoon keroog ca Guet Ndar seen loxo génnu ci. Ñoom ñëpp ñoo nga ñu yóbbu instruction. Leneen lu ci journal Le Quotidien gis moo di ci 30 manifestant ak benn yooyee ñu teg loxo, ñeent rek ñoo ci di nappkat. Keneen ku nekk ci loxo yoon te ay mbiram nekk ci yéenekaay yi moo di Guy Marius Sagna. Ci Les Échos ñu mën faa jànge ne moom Guy Marius Sagna, liberté provisoire bi ko ay awakam doon wutal, doyen des juges bañ na ko. Li muy ragal mooy may ko liberté provisoire mu génn ci kaso bi turbale ordre public bi. Te it nee nañu li ñu koy tuumaal du lu sedd, du lu facile. Les Échos nañu waaye ay awakam moom activiste bi di Guy Marius Sagna, loolee du leen tax a yox yox yi. Dañu fas yéene jaajuwaat soobuwaat ci xeex bi ngir lu génnee seenub client ci kaso bi. Talibek bakkani doomu aadama yi ci des ci accident moo yëm Sud Quotidien ba mu xëyee ko xamal ñu ne cib lël bu ñu doon amal démb ngir doon ci siiwal résultat yi tukkee ci enquête bi ñuy def ngir xam accident yu bari yi am ci réew mi ana lan moo ko waral. Foofee fa la ñu foree ne lu mat 6713 accident am na ci réew mi ci menn at. 600 doomi aadama faatu nañu ci. Ci accident yooyee état bi ñàkk na ci lu mat 74 milliards. Assureur yi ci réew mi yëg nañu accident yu bari yi am ci réew mi, ndax ñoom it ñàkk nañu ci 13 milliards. La si ne kay nañu ci menn at 600 doomi aadama faatu nañu ci réew mi ci accident, mu jurit 74 milliards de dégâts matériels. Gis nañu it ne accident yu bari yi am ci réew mi li koy waral wata yu bon ci la bokk. Ku tudd wata xel dem ci essence bi ko war a dawal. Le Témoin waxi essence ak gasoil la xëye ba xamal ñu ne lu jëm ci pétrole ak gaz bi ñu ne dafa am ci réew mi moo waral état bu Sénégal fas yéene ubbi ay station yu jaay essence yoo xam ne moo koy moomal boppam, ni mu amee ca Côte d'Ivoire, amee ni ca Angola, ca Arabie Saoudite, ca Ghana ak ca Algérie. Noonee la ko gouvernement bu Sénégal bëgg a defee fii ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall am na weneen tur wu bees mu di Mor Ndaje. Source A moo ko ko tuddee ndax tukkeem yu bari. Yéenekaay bi nañu ba mu faloog léegi moom Macky Sall tukki naa tukki ba pharmacie ak jaww ji, ndax lu xew ci àdduna bi rek mu bëgg koo fekke. Ci diggante weeru mars 2019 ba février 2020, Mor Ndaje Sall di Macky Sall tukki na fi lu mat 30 yoon. Bu demul ci réunion internationale, dem na ci visite de courtoisie wala ay forum ba président bu falu ñu war ko investir mu dem fekke xew. Jàkka ju ñuy inauguré ca Turquie sax Macky Sall du ko raté. Soleil national nañu président Macky Sall ma ngay amal ak ngan ca Émirats arabes unis. Visite officielle la, waaye du fa jóge loxoy neen, ndax ca ngan ga signé na fa juróom-benni accord. Américain bi ñu faatoon ca Kaolack di Mohamed Cissé ak faatoom, journal Libération xëy na ciy xibaar. Nee nañu am na ñaari nit yoo xam ne teg nañu leen loxo ndax dañoo jàpp ne seen loxo génnul ci yëf yi. Yëf yeneen mu di lambu ji. Ubbil sunu lamb. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne le roi des arènes di Modou Lo, 5 weer ak lu tekk ci weer wi ñu nekk ginnaaw bi mu fi dóoree Eumeu Sène mu këpp, moom Modou Lo boobee ba léegi mi ngi daw ci ginnaaw reliquat bu ñu ko ameel bu toll ci 20 millions ak 5.
Touba Darou Salam Karo.
Sénégalais ca Chine day, ah, fan lañ toll sax? Termine yéene kaay ne en tout cas sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ dajal ci mbir mi day, waaw, ñoom daal la ñu bëgg mooy suñu doom yeneen ca Chine googe nañ leen jëli. Loolay dëgg. Taw goo xam ne kon ma ñu dajeek moom day, waaw, nee na dama ne mbir mi amul lii ak lee, on n'a pas le choix. Cooli cooli kay mooy xale yi dañ leen a war a sauver laa la wax, parce que seen bakkan ci boppam kon ma nga ca xottu gerte. Dëgg la. Critique yéene kaay ne coronavirus joojee, waaw, jàngoro ji nga xam ne kon moo fee ca diwaanu Chine googe, sénégalais yi daal daanaka prison lañ fa nekk rek, waaw, parce que mbir ma doo génn, doo puus, doo baas. Allo Dakar ici Juan Moussa day ma nga fa, nee na man daal li may sàkku daal du dara lu dul ñibbi rek. Li ma bëgg daal mooy ñibbi. Ca jamono jooje Sud Quotidien nee na accident yi nga xam ne kon ñi nga am ci kaw tali bi fii ci Sénégal day doy na waar. Lu tolloo 6713 ci ay accident. La ilaha illallah, 6713 accident laa la wax. Waaw, li am ci réew mi, waaw, lu tolloo 600 ci ay doomu aadama ñoo ci dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 600 morts. La ilaha illallah. Lu tolloo 74 ci ay milliards la nguur ga ñàkk. La ilaha illallah. Ay waay, courant bi la nga xam ne kon yokk nañu. Tribune yéene kaay ne tey nag may expliquer leen lan moo tax ba nguur gi lé da day yokk kon courant ba. Thierno Alassane Sall ak ñamoo àndal, waaw, nee na banque mondiale daal ñoo sàkku ci gouvernement wu Sénégal bi de ne leen yokk leen courant bi. Boo leen yokkee courant bi day danañ leen lebal xaalis. Dama ne la dinañ leen lebal lu tolloo 180 ci ay millions de dollars. Eh way samba, boo ko xaymaa CFA day 107 milliards la yu te kon 600 ci ay millions, 107 milliards 600 millions. Sur Quotidien waaye dund gi nga xam ne nag maanaam.
Kon njëg yaa ngi yokk day, ma ngay continuer ba léegi ne la de. Maa la ko wax, dama ne la ceeba yokku na, diwlin ba yokku na, ak bagaasam yi muy àndal yokku nañu. Dama ne jën yokku na, yàpp yokku na. La ilaha illallah. Yéeni kaa gi ne ñi nga xam ne nag maanaam dañoo daje ñoom ca marché ba ñuy ndugg yi daal, waaw, naqarlu nañu baax a baax njëg yi nga xam ne kon fi mu nekk ni lé mi ngi yokku de. Dund gi fi mu nekk nii seer na lool, parce que maire Ndioufa day, waaw, nee na mbir mi miti na, mbir mi miti na lool. Saay bu ñu xëyee ñu ne ñu nangam yokk na, mbir mi kon miti na lool, nangam yokk na, mbir mi yokk na. Ca jamono jooje nga xam ne nag maanaam dund gee ngi seer, borom kër yi sonn lool, borom entreprise yi moom dañoo dee. Ubbil enquête yéene kaay nañu wàllum BTP, bâtiment travaux publics, waaw, ak bor bi nga xam ne kon nañ leen koo amal ci biir réew mi day, mbir mi ëpp na. Dama ne la dund gu dee gën li ñuy dund fi mu nekk ni laa la wax. Même bu dee sax kon chantier yi nga xam ne kon nguur ngeen koy def mi ngi ci biir réew mi ne xas, waaw, entreprise yi day BTP yi saa yi bu ñu xëy di gën di torox, dugg nañu kon ci am gudde ci torox tànge goo xam ne kon doy na waar. Jaraaf Ndaw CNTS BTP, waaw, nee na nguur gi ci boppam kon yoreel na entreprise yi lé lu ëpp 100 milliards. La ilaha illallah. CDE la ko amee ak Eiffage, CSE ak Société. Am na benn cadre boo xam ne day CDE la ne, waaw, ci 200 yi nga xam ne kon dàq nañ leen fa ñoon liggéeyee day CDE nee na même ñin cadre yi laa la wax dañoo cate de, ñoo raw jaaykatu éponge ku ñu ba mox ñu daanu. Professeur Malick Sané ma ngay woon nag entreprise yooyu ne leen dee leen wuti yeneen commande te bàyyi seen yaakaar yi nga xam ne kon da ngeen koo teg ci gouvernement bi rek. Le Quotidien yéene kaay ne fitna gi nga xam ne moo amoon ca géej Ndar ge, waaw, atekat bi day napp na lu tolloo 31 laa lay wax ni lee la napp. Waaw, boog soob li ne te 12 yëpp ay xale lañu, ay mineur, 19, waaw, ñooy ay waxambaane. Exclusive yéene kaay ne colonel Kébé day dañ koo jàppoon bàyyi ko. Yéene kaay gi ne ñii duñ sox rus, doo leen sox rus, jël ab colonelu armée bi di ko traité nii dafa ñaaw. Maître Abadal Gueye, waaw, nee na gis nga ñañu jàpp noone, waaw, ay ambulant, ay élèves, ay receveur tata lañ yóbbu ca kaso ba. Libération yéene kaay ne am na ñu yóbbu ca kaso ba de ñi nga xam ne maanaam ñoo rey Mohamed Cissé américain ca Kaolack, waaw, am na ci ñaar ñoo xam ne kon xel daa tee ca ñoom, jàpp nañ leen de, garde à vue nañ leen de. Les ko yéene kaay ne kee ñu jàpp day di Guy Marius Sagna, waaw, liberté provisoire ba mu doon ñaanati démb day atekat ba daa bañ. Xam nga doyen des juges, waaw, dafa am lu mu ragal, li mu ragal nag du dara lu dul Guy Marius Sagna génnaat fi lé dëkk bi toj, yëngal gësëm, trouble à l'ordre public. Waaw, réew mi quotidien ne en tout cas fi mu nekk ni day dundinu askan wi lay réew mi, waaw, ma ngay jax-jaxi de. Attention de, courant bi de yàlla bum ñu maas. L'Observateur ne coowal 94 milliards ya day, waaw, am na lu bees lu ca amaat. Plainte bi nga xam ne kon Ousmane Sonko da koo plainte kon Mamour Diallo mi ak procureur, lan moo ca fas yéene nekk taxawaayam ca jamono jooje? La Solo yéene kaay nee na président Macky Sall day ma nga ca Émirats arabes unis, signé na fa kon juróom-benn accord, ñaf neex na ba nuppi. Le Témoin yéene kaay ne pétrole be gaz day, waaw, nguur gi tamit dana ubbi nag ay essence di jaay essence. Waaw, exclusive yéene kaay ne Gaston Xaali Mbengue waa kër Mimi Touré, Gaston Mbengue ne li ma xama bari te yor naa ay message WhatsApp yoo xam ni day mën naa yàqub ni de, mën naa yàqub ni de li ma yor te man grand place te en tout cas daal waa LD Debout, waaw, nee nañu gaal gi day ma ngay tàbbi ji 2022 maar day taal. Abdourahmane Gueye ñama àndal ne waaw, parce que caxa-caxatee kon fichier bi lée gaañaa nga ca yorin gu bon gi lée Macky Sall ak waa këram ña nga ca ba ca projet wu troisième mandat xëju fi nag. Maa la wax li ña nga ca de. Dialogue national bii ngeen gis moom théâtre la rek, cirque la. 24 heures yéene kaay ne waay waay monsieur le président ñibbisil ci réew mi, mbir mi doxul de, ça ne va pas de, ñibbisil. Sénégalais yi nekk ca Wuhan gële ca Chine, ça ne va pas, mbir mi doxul. Les libertés, ça ne va pas, mbir mi doxul. Président ñibbisil. Dundu gi lée, ça ne va pas, doxul, ñibbisil monsieur le président. Yéene kaay gi ne xanaa xamoon ne syndicat gi njaboote ñiy yëngu ci wàllum justice, waaw, boo sàgganee fii ak weer dañuy dem kon ca grève. Président ñibbisil. Sursaane Macky moor ndaje di Macky rek ci tukki, Macky li mu tukki ci boppam la kenn xamul lii lan la. Yow diggante 12 mars 2019 maanaam bi muy doog a fal ak 4 février 2020 bii barki ne moo njaay, waaw, mais Macky Sall li mu fi tukki daanaka mat na fanweeri yoon. La ilaha illallah. Weer wu ne Macky dana ci tukki ñaari yoon. Eh way Samba, ah moor ndaje daal du tardé dara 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 mbéte ji ko yàlla. Yéene kaay daaw da càmbi day source a ne kaay ma wax leen Macky Sall bi mu gañewaatee ak léegi ni lée fan ak fan la fi dem. Macky Sall keroog ba conseil constitutionnel waxee ne wiiw gañe na, 12 mars la Macky Sall jël avion bi lée dem Émirats arabes unis. Le 3 mai Macky Sall laal Turquie ubbite juma. Le 14 mai Macky Sall ànd ak waa Air Sénégal laal Paris la France. Le 18 juin Macky Sall ne Metz dem Bruxelles. Le 20 juin mu ne salaamaaleykum Abidjan. Le 28 juin mu ne salaamaaleykum Japon. Le 6 juillet Macky ne salaamaaleykum yéen waa Niger. Le 12 juillet Macky ne salaamaaleykum Abidjan encore, waaw. Le 27 juillet Macky ne salaamaaleykum Nigéria. Le 1er août Macky Sall ne salaamaaleykum Mauritanie. Le 18 23 novembre day mu ne salaamaaleykum waa Allemagne. Le 24 août day mu ne salaamaaleykum waa France. Le 27 août day mu ne salaamaaleykum Japon Tokyo. Le 10 août septembre day mu ne salaamaaleykum Congo Brazza. Le 14 septembre day mu ne salaamaaleykum Burkina Faso. Le 21 septembre day mu ne salaamaaleykum yéen waa Amérique New York. Le 21 octobre day mu añee ji fële ca Oslo, salaamaaleykum Norvège. Le 24 25 day mu ne salaamaaleykum yéen waa Russie. Le 17 21 janvier Macky Sall ne salaamaaleykum Angleterre. Yéen kaa gi ne fii may wax ak yow.
Ni lée Macky Sall nga laal Émirats arabes unis. Suba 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 Macky ne salaamaaleykum Nigéria, ma nga ca Nepad ja ndaw tukki bari. Waaye ne xoolal, gis nga tonton jogoy, waaw, ak lu mu tukki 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 tukki, ak lu mu doon moor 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 ndaje na xam ne suul gaz du ko teree xeeñ. Troisième mandat dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso. Boo paree mën a la tëjal.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Dañuy door li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi tey jilee ak waa Sud Quotidien. Ñu dellu si ci xayma bi ñu doon xayma accident yi nga xam ne mooy am ci tali bi ci mim réew. Nemmeeku nañu luy tolloo 6000 accident bu toftalu 713 accident yi nga xam ne fànn luy tolloog 600 bakken. Ci wàllu koppar it, yooyu la l'accident am na jeexital goo xam ne gënul, ndax nguur gi da cay perte 70 milliards ak ñett, assurance yi ñoom it 10 milliards ak ñett. Bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenekaay groupe Sud Communication, am na benn ndaje bu yaa boo xam ne moom lañ ci amal fële ca Mbuur. Dañu ko jagleel ci lan moo waral accident yu bëri yi ci tali bi. Waa ministère finance ak budget ñoo koy amal, wante police nationale, au commandement gendarmerie, prévention routière, syndicat transport yeeg ñi nga xam ne ñooy teewal way jëfandiku yi, ñoom ñëpp ñoo teew ci boobu leen ndaje. Melokaanu oto yi, collectivité territoriales yi ak visite technique yi nag, ñoom daal lañ gis ne lu njiig njaaga te ñoom ñooy njaag. Ginnaaw gi ñu waxee ci wàllu l'accident yi, ñu jàll ci leneen loo xam ne it jaaxal na lool askan wi ak waa LAS ci rapport bi nga xam ne dañu ko génnee ci métital yi ñuy métital gone yi fële ca Pikine. Am na lu ëpp junniy gone daal, métital bu ne dañ leen koy teg, rawatina di leen sàkku. Te yooyu xayma ñu def ko ci atum 2019, ki ko doon def di ONG bi tudd Uni vers El Sénégal, te mu ciy liggéey ak comité départemental bi ñu dénk aar xale yi. Rapport boobu la dellu si na it ci gone yi nga xam ne dañuy toog rek réer mër seeni mbokk. Mu xamal ñu ne ci diggante benn fan ci weeru janvier ci atum 2019 jàpp septembre, 600 xale ak 65 jot nañoo réer. Ñu wax nag jëmale ci faat bakkan bi ñu faat bakkan ki nga xam ne mooy Mohamed Cissé di l'Américain ci Kaolack ak waa Libération. Teg nañu loxo ñaari nit te kenn ci ñoom takk na ci rip. Waa Libération yemuñu ca, nee na ñaar ñoo ñi nga xam ne ñoom la ñu teg loxo, seen casier judiciaire moom fees na dell fi mu toll nii. Critique moom dellu si bu baax a baax ci feebar bi nga xam ne moo jaaxal ñëpp, muy coronavirus, ak woote wallu étudiants yi nga xam ne ñoo nekk fële ca Wuhan. Ñu toll ci 10 góor ak ñetti jigéen. Jox nañ ci kàddu ki nga xam ne muy Moussa. Moussa daal jaaxale la def, nee na fi mu toll nii lenn rek moo ko soxal, mooy dellu si fii si mim réew. Ñu jógee Wuhan ca Chine dem fële ca Thiès ak waa Vox Populi. Bu ñu moyul daal, Thiès ci ay jafe-jafe la jëm jëmale ci wàllu ndox. Li ko waral mooy usines yi, carrière ak entreprise yi nga xam ne ñooy jëfandikoo ndox bi daal, bu ñu moyul ndox ba nekkoon foofu la ca Thiès danañ ko ŋàcc ba mu jeex tàkk. Looloo waral sax ñu amal ci benn CRD, te ki ko doon amal mooy ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu ndox di Serigne Mbaye Thiam. Nangu na ne sax ne lii yëpp ñuy wax am na, wante nee na nañu sant Yàlla ndax Kër Momar Sarr 3 dana saafara yooyu la jafe-jafe. Bu ñu jógee ci ndox mi, ñu jàll ci wàllu courant bi ak waa Tribune. Tribune dellu si si lan moo waral ci dëgg-dëgg ba ñu yokk wàllu courant bi. Ki leen ko xamal nag mooy TAS di Thierno Alassane Sall, moom mi nga xam ne moo fi doon ministre de l'énergie, teg ci jiite République des valeurs. Nee na daal lenn moom wóor na ko, mooy yokkute bile daal mi ngi bawoo ci Banque mondiale. Loolu yépp ngir mu mën a lebal Sénégal koppar goo xam ne xayma nañ ko ci lu ëpp 100 milliards ci CFA. Ñu jàll ci L'Enquête, wax ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la secteur BTP di jànkonteel ak bor bi leen nguur gi yoreel. Donte am na ay chantier yoo xam ne sax nguur gi mi ngi koy amal, entreprise BTP yi fi mu toll nii daal ci guuta lañ nekk. Kenn ci syndicaliste yi di Jaraaf Ndaw nee na nguur gi fi mu toll nii yoreel na CDE, Eiffage, CSE ak Sociétaire 100 milliards francs CFA. Waa Soleil moom dellu si si tukki nemmeeku bu njiitu réew mi fële ca Émirats arabes unis. Luy tolloog juróom benni accord jot nañu ko fa siife, dafa jëm ci wàllu militaire, kaaraange ak xeex terrorisme. Yooyu le accord yi dana dem ci wàllu njàng ak formation professionnelle, rawatina na la ñuy def ba méngaleeg jamono service public yi. Fàtte wu ñi jàppale ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg a demal seen bopp. Ñu jeexale koog tàggat yaram ak Stade. Stade dellu si bu baax a baax ci doomu Sénégal yi nga xam ne dañoo am yeneen nationalité, ku ci mel ne Mendy, Koulibaly, Santi ak ñoo. Stade daal nee nañ li ñu seetlu mooy ak Cissé bi nekk ci bopp équipe nationale bi nag, ñooñu le ay jéego yu am solo lañ fa def. Stade yemu ca, dellu si na it ci Coupe du Roi ak lajj gi jaaxal ñépp bu Real ak Barça. Ñu xamal ne Modou Lo ba tey tegagul gët koppar bi nga xam ne moom lañ ko desaloon ci combat beeg Eumeu Sène, toll ci 20 millions ak juróom. Ñu jeexale ko génnub àdduna arbitre bi di Ñoxor Diouf, yàlla na ko suuf seddee. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëy.